A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin xayril aalamiin. Wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Wa man ihtadaa bi hadiyihim min almuslimina walmuslimaati ila yawmi ddiin. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi dooree ci sumun bu mujj bi, ci la ñuy dooree jëm ci xaala rajulaani. Sumun ci dox ñu taxawoon démb ak bopp yi bi sumun la, muy laqad kafara lazina qaaloo. Borom bi ne laqad kafara, weddina yàlla, allazina gaa ñi nga xam ne qaaloo ne nañu inna laaha nekk yàlla moom yàlla almasihu mooy Iisaa ibnu Maryama muy doomu Maryam. Ñoom ñoo ne Iisaa mooy yàlla. Kooku mooy al-Yaqubiyatu ñoo ko wax, nekk benn pàcc ci nasaraan yi. Yinte la Iisaa mooy almasihu. Tur woowu nag lan moo tax ñu ko koy wooyee? Dafa am ñu ne li tax ñu koy wooyee almasihu mooy ci jamono ku feebar bu la raayee nga wér, bu la raayee nga wér, almasxu ku mu raay nga wér. Am ñu ne déedéet, daraan dox rek di gindi nit ñi, di tabax nit. Moom daaw tabax bâtiment, daraan tabax nit. Ñu ne ko doxkat bi almasihu day dox ci demee ni kuy féey, waral tur wi. Borom bi ne nag gannaaw ngeen ne Iisaa mooy yàlla, xul ne leen yow alayhi salaatu wasalaam, fu man ana kan mooy ki nga xam ni yem li ko mooy moom, maanaam mooy défense mu ne laay ci mbugalum yàlla say an dara dara ne ala num bëgg na mu an yulika mu xalak almasiha yéen yàlla Iisaa mi nga xam ne ibna Maryam mooy doomu Maryam wa ummuhu ak yaayam yëpp mu leen bëggee xalak, kan moo koy défense? Ñu ne ñoom ñog mu ne déedéet, du ñoom dong di woon fil ard ci kaw suuf jëmee ñëpp, kenn mënu leen défense bu ne leen yàlla na la xalak. Moo tax mu joxe nag misaal ne gannaaw ngeen ne Iisaa yàlla la, da leen xamal ne du yàlla tey. Kon walillaahi sax na ñeexal borom bi mun ko sama waati nguuru asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar yëpp, ba mu ak lépp loo xam ne benn moom ngi seen diggante. Dugal ne Iisaa ak yaayam yemut ca, mu ne yaxluqu mooy bind moom borom bi ma lépp loo xam ne saab soob na ko ak bindam. Wallaahu subhaanahu wa taala qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Léegi nag yahuud yi ak nasaraan yi ku nekk ci ñoom nag ñun ñooy doomi yàlla, maanaam ñun ñoo jege yàlla, ñoo fa am martaba yu kawe ya. Waxalat wax na mu al yahuudu yahuud yi ne nañ ndax na ñun am naa ullaahi ñooy doomi yàlla yi. Waxalat wax na mu nasaraan yi waxtu mu ne wa nasara ne ndax na ñun am naa ullaahi ñooy doomi yàlla yi, maanaam ñoom jubóowuñ de, bokkuñ benn kàddu, ku nekk def ne ñun la, dañu xaccoo. Nasaraan ne ñoom ñoo gën a jege yàlla, yahuud ne ñoo gën a jege yàlla, ku nekk ni ñooy doomi yàlla yi, yemut ci waaye wa ahibaa'uhu ñooy soppem yi. Borom bi tontu leen ne leen xul waxal ñee leen yow alayhi salaatu wasalaam ne kon fa lima yu'azzibukum, lan moo tax mu leen di mbugal moom borom bi bi sunubikum ci seen bàkkaar ya? Mukk, bàyyi du mbugal doom, déedéet, soppe du mbugal soppem. Ba li am mooy antum yéen ñëpp basarun mbindeef ngeen Mi man xalaqa tukkee ci ña bind na ko rek mbindeef ngeen. Yaxfiru moom dana jéggal moom borom bi li muy saa ku ko soob ak njéggalam. Yuasibu dana mbugal mi saaw ku ko soob ak mbugalam ba tey. Wali lay sax na ñeel yàlla mun ko sama waati nguuru asamaan juróom-ñaar wal ard ak suuf yëpp wa ma baynahuma ak li nekk ci diggante bi te wal masiru mujj ga nag ilay ci moom la jëm, ci moom la jëm. Borom bi ne yaa ahlal kitaab yi ee yéen ñuñ téere yi mu yahud ak nasaraan xad jaakum ñëwal na mu leen rasul naa suñ ndaw li mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yubayyinu muy leeral lakum ñeel leen ala fataratin ci ab dagg-dagg mina rusuli ci yonent. Ndax diggante yonent bi ak yonent Yàlla Iisaa amul benn yonent, looloo wér amut. Te war na mat 500 at ak 60 at. Diggante moom ak seen diggante ñoom ñaar war na mat 500 at ak 60 at, loolu moo wér. Am na ñu wax leneen nag, waaye li gën a wér moom war na 500 at ak 60 at. Xam nga boo xoolee ci misaal tey ñu ngi ci gàddaay gi 1422, ci gàddaay gi 1422, 1442, ngeen jéggal ma, 1442 ci gàddaay gi, 1442. Juddu Iisaa mu ngi ci 2021 defe naa. Léegi nag foofu nga xamee nag ñaata at la. Bi mu jógee Madina, Makka dem Madina ak léegi ñu ngi ci 1442. Iisaa bu ñu juddoo léegi mu ngi ci 2021, 2000 at ak 21 at. Al miladiya, al miladiya, al miladiya, foofu la mbir ma nekk. Léegi nag ndax juddu yonent bi la wala bi ñu ko yónnee la, foofu la calcul bi nekk. Ndax diggante yonent bi ak Iisaa dañuy jàpp yonent bi juddoo la wala bi ñu ko yónnee la, foofu ngay calculer, dégg nga. Kon di nga xam ñaata at la, kon di nga xam ñaata at la. Da ngay xool li des ci rek, boo jëlee 2000 mooy ci 1420, 1442, 2000 nga mooy ci 1442, dolli ci 21, moo lay génne, moo lay génne. Xam nga 2000 boo ci moyee 1400 dafa des 600 moo fay des, 600 moo fay des. 600 nga moyee ci 42 mu des lan? 558, 558 nga teg ci 22. Foofu nga xamee rek diggante bi ndax juddu ba la wala nëbbuwoo bi la. Moo tax mu ne kon ala fatratin ci dagg-dagg mi na rusuli ci yonent. Borom bi ne ak it nag an taqoloo ngi ngeen bañ a wax bu ñu leen di mbugal naan maa jaa ana ñëwal ñu, ñëwalut ñu min basirin ci benn aji bégle. Amul ku ñu leen bégal naan boo defee nangam dugg aljana, wala nasirin wala nasirin caageen aji xuppee. Dañ ci yokk min bi nag. Faqad jaakum ñëwoon na wala basirun aji bégle ci aljana wa nasirun ak aji xuppee. Wallahu subhanahu wa taala qadirun aji attan la ala kulli shay'in lépp lu mën a doon. Borom bi ne it bu fàttalikul nag, fàttalikul is xaala boo waxee na mu Moussa yonent yàlla Moussa li qawmi ñeel nitam ña, yaa qawmi sama nit uskuru fàttaliku leen ni'matale xéwal yàlla yi aleykum ci yéen, is jaala bu mu defee fiikum ci yéen, maanaam minkum ambi a mu jàng anbiya ay yonent, jaala bu def leen jaala ku ma def leen mulukan ngeen di ay buur, mulukan ngeen nekk di ay buur. Xam nga ñoom dañoo jàpp ne buur mooy ku yor ay mbindaan ak mbooloo rek buur nga, ku yor ay mbindaan ak mbooloo rek buur nga. Ca bu njëkk loolu wax ne mooy buur, am nga ay mbindaan, am nga mbooloo bu la topp, réew buur nga. Am na temps fii ci Sénégal ku yor daara ju mag yaa borom barke. Boobu borom barke du alal de, déedéet. Ku yor daara ju mag ji yaa borom barke bi. Am na temps ci Sénégal fii li koy dafa changé rek ñu topp alal, mais am na temps borom barke pire ba borom daara ju mag ji. Moo tax ne kon Dañ jàpp na ñoom buur mooy koo xam ne suñu borom jox na ko fii ci àdduna bi mbooloo ak ay mbindaanam yu koy liggéeyal buur. Te lañ jàppoon. Banu Israël la li gaa yi bind ñoo njëkk am buur, ñoo njëkk am buur banu Israël. Koo xam ne mooy li ma wax léegi, am na ay daaba, am ay jéebéer, am ay jabar, ñu ne buur la, mais alal rek. Moo tax borom bi ne wa ataaka mu jox leen maanaam yootul mu joxul ahadan kenn min aalamiina seen mbindeefi jamono te mën na wasal waa. Mu ne yaa qawmi yéen sama nit, yonent Yàlla Musaa may wax ak ñoom, udxuluu na ngeen dugg al ardal muqaddasata, suuf sañu labal dafi ba nga xam ne kataba dogal na ko Allah yàlla lakum ñeel leen, mooy leen jàng démb te mooy ca saam. Wala tartadoo, bu leen dellu gannaaw, mooy bu leen murtat, bu leen xalaa adbaarikum, seen gannaaw yi bu leen ko def, fa tan xale bu ngeen ba ñeeku xaasirin di way perte. Gaa yi tontu ñu ko ponkal yéen gis fële ñu muñ faa dugg, kenn du fa dugg. Xaala ñu ne yaa Moussa, yow Moussa, inna fiya nekk na fa xam ne ñoo xam ne jabaarin, ay ponkol lañ yu am doole te ñàkk yërmande, dugg ñu fa de. Inna wa inna nekk ñun lan nadxulahaa duñ ko dugg hatta yaxruju ñu génn minha boo fa, fa in yaxruju minha ñu génn dukkee fa, fa inna ñun ñëpp daaxiluna way dugg la ñu fa. Xaala wax na mu rajulaani, nit baa ngi noonu ñaare waay, te mooy Yosa bun Nuun ak Kaalib, ne anaama xewal na ma Allahu yàlla alayhima ci ñoom ñaar, yàlla moo leen xewal. Borom bi ne leen yéen ñooñu nag udxuluu na ngeen dugg alif ñoom albaaba, na ngeen duggee ci buntu ba nag, buntu dëkk ba, bu leen ragal kenn, jëmm yi amul xol, jëmm yi amul xol la. Fa isaa daqaltumuuhu, ndem nga xam ne dugg ngeen ko, fa innakum naka yéen xaale boo ne yéen way gañe, wax na laay ci yàlla dong, fa tawakkaloo da ngeen ca mooy wéeru ca, in kuntum ngay nekk moom ñu ne di way gëm. Xaala ñu ne yaa Moussa, yow Moussa daal, inna naka ñun ñu ngi koy tawkiit, lan nadxulahaa duñ ko dugg abadan faw, maa daama fekk ñu ngi sax ñoom ponkal ya yaa dafa nekk. Fa sab na nga dem anta war ak yow Moussa wala bugg ak sa borom, fa qaatilaa ngeen xeex ak ñoom, inna ñun sa borom, inna naka ñun ñi ngay waxat xaaxu naa fii xaa'iduuna la ñuy dëju de, demuñ fenn, fii la ñuy toog, dama yàlla ngeen xeex, fenn demuñu fa. Inna haahunaa qaa'iduuna. Am na lu ñuy wax dot, ma ngi daan nañu ko def ci foofule ñetti baat yooyu dot. Inna haahunaa qaa'iduuna danañ ci def dot, téye la nga doo dem fen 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 fen. Lu baax ci dot la dot. Xala wax na moom yéen yàlla Muusa, rabbi sama borom, inni naka man kat laa amliku mooma lenn illa nafsi, damay suma bopp man waqi ak suma mbokk mi te muy Haaruna, foofu na nga tàqale benn suñu diggante bayna qawmi ak diggante ñi nga xam ne alfasiqiina dañuy génn topp. Xala borom bi ne ko fa innahaa naka suuf soosee déggal muharramatun li xaraamal la alayhim ci ñoom, ñu fa dugg si de. Ñaata at mu ne arbaina sanna, 40 at yettoo na ñu ngay déngi déngi la di suuf sa, dañuy xëy di dox bi jant bi sox, mel ni fi ñu newoon jógee wuñ fi, fi ñu newoon fanaan dox bu bët set, mel ni fi ñu newoon jógee wuñ fi. 40 at, 40 at dañu xëy farlu yu dox ba ñaq tooy xepp, buñ gesoo mel ni fa nga départoon fa nga nekk. 40 at, arbaina sanna yettoona fil ardi. Moo tax mu nekk seen mbugal, nekk xéwal ci Moussa ak Haaruna. Nekk Moussa ñoom nag ñoom ñaar ñëpp foofu lañ gaañoo. Fu ñuy wax tii fa la Haaruna gaañoo, moo doon magi Moussa, ci déwén sa la Moussa gaañoo, fa lañ gaañoo. Léegi te moom dafa amoon bayre, gaa yi di ko soppoon trop. Moussa mu amoon problème ak gaa yi, waaye mu Haaruna moom ñëpp a ko soppoon. Bi mu gaañoo nag gaa yi ne Moussa yaa ko rey, gis nga ne rek noonu lañ gën a bëgg rek nga rey ko, yow yaa ko rey. Parce que Moussa deex Moussa yonent bi kat, gaa yi ne ko yaa ko rey, dañ ko lijjanti. Moussa ne aywa nañ ko lijjanti, gaa leen topp leen dem ba ca xabru ba, Moussa ñaan borom bi, Haaruna dekki. Moussa ne ko Haaruna ku la rey? Mu ne ko suma borom. Mu ne ko aywa deyaatal. Ne aywa gaa yi jóg la ñu dem.
Jóg leen ñu dem. Léegi nag bi Haaruna gaañu noonu ci dem bu ci déwén sa ci la Moussa doogu gaañu. Léegi am ñu wax ne Moussa bi muy gaañu dafa romb benn xabru, malaaka yi ñu koy gas, xabru boo xam ne ni mu rafetee kéemaan la. Mu laaj leen ne leen waaw xabru bi kan moo ko moom? Ñu ne ko benn doom jaam yàlla bu tedd bu baax a baax a baax bu baax a baax, rajulun karimun. Mu ne ah kii de am na martaba ci yàlla. Gaa yi ne ko ah ndax da nga ko bëgg a jël? Mu ne waaw waaw. Gaa yi ne ko ñëwal tëdd, ñëwal tëdd. Mu tëdd rek nopp nooy ndànk rek dem, gaa yi suul ko. Am ñu ne Moussa noonu la gaañoo, am ñu ne déedéet, dafa dénkaane woon ne buy gaañu nañ ko yóbbu ci wetu magam, ci tiix ci wetu magam ci Haaruna. Léegi nag bi Moussa nar wuju suñu borom boobu malaayika dafay ñëw di xamal kii ne ko da ngay dem. Boobu bu jël ruu gi day feeñu kii war a dem. Léegi mu ñëw ci yonent Yàlla Moussa feeñu ko ne ko sa borom moo ma yónni pour mu jël sa ruu gi. Moussa ne ko man, mu ne ko waaw. Moussa ne ko xaaral mu ñëw. Yegg si door ko mbéj, door ko mbéj, toj bët bi, bëtu malaaka yi Moussa bu toj ko, bët bu wadd. Ah malaayka moo ñëw ko dem ci suñu borom ne ko sa jaam bi de bëggut a dee te ñu sama bët bi, te ñu toj bët bi de. Borom mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Borom bi delluwaat bët ba mu mel na meloon, mu ne ko delluwaatal ba demee nga ne ko am na wenn nag bu ne ca wetam, nag wa taxaw ca wetam, ne ko da ci teg loxo ba sëq ci kawar nag wa, ba pare ma compte kawar gi ñaata kawar la, benn kawar bu nekk mu dund ko xat, may naa ko loolu. Malaayka ñëw ci Moussa ne ko sa borom nag nee na yow bëgguloo dee léegi, ne ko nee na nag bi ci sa wet nii teg ci sa loxo bi sëq ci kawar gi, benn kawar bu nekk da nga ko dund xat. Moussa ne ko après, mu ne ko da ngay dee, dee mënul ñàkk. Mu ne ko bon nag naa dee léegi. Noonu la faatoo nag. Ci lañ ko yóbbu ci wetu Haaruna. Moo tax boroom xam-xam yi kon ne kon dagan na ci nit ki fu mu yaakaar barke mu bàttale ne nañ ko fi yóbbu. Moussa def na ko, lu wér la moom Moussa def na. Moo tax ñu ne kon dagan na ci nit ku ne foo yaakaar barke nga ne bu deexee nañ ko fi yóbbu. Moussa noonu la defoon, mooy Abdul Muqaddas ca tiix ci wetu magam Haaruna fa lañ ko yóbbu inti yàlla Moussa. Moo tax falaa taasa bulu tiit, bul jàq alal qawmil faasiqiina, ni nga xam ne dañoo gën a topp, bul jàq ci ñoom de. Borom bi ne watlu jàngal bi beneen xissa la. Léegi ne yonent yàlla Moussa fii dafa def benn xissa bu ñu am solo. Moussa bi mu faatoo Yosa bu Nun, xam nga waxoon naa leen ne moo wuutu Moussa la yàlla yebal pour mottali mission Moussa bi, Yosa bu Nun. Léegi Yosa di xeex ak ñoom, jabaabiree di xeex ak ñoom, mooy ñi nga xam ne bokk yoon ci ña deewoon. Xam nga bi nga xamee ne dañ bañoon ko amuloon 20 at bokkoo ci, ña ëppaloon 20 at ñoo ci bokkoon. Bu Moussa demee nag suñu borom yebal Yosa ci ñeen ña fa des. Bi muy xeex ak ñoom nag moom Yosa, ñoom samedi seen feet la, wax nañ ko démb, samedi mooy seen feet, dimanche la nasaraan yi moom. Xeex ba nekkoon nag àjjuma ba jant bii so, Yosa moo leen gañee, mais des na am na ñu fa des. Yosa ñaan suñu borom ne ko dama bëggoon léegi nga delloo ma jant bi, téyel ma jant bi ba ma gañe leen te jant bi du so, ndax bu fekkee jant bi so na rek bu ma leen laalee ñu ne xeex naa ci bisu samedi, dañ may jàmbaat. Suñu borom téye jant bi lu mat waxtu, Yosa gañe leen, jant bi doog a soy. Kon la ko jiitu amul musta am nag, mais gannaaw am na gannaawam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis mu wax ci hadiis ne yenn yàlla rëbb yéefar yi ñoo ma tardel bu jullu ma tàkkusaan ba jant bi sona. Mu ñaan borom bi mu delloo jant bi, delloo ko ca tàkkusaan mu julli. Loolu am na moom yonent bi, loolu am na. Beneen bi mooy moo tax dafa am ñu ne suñu borom téewul jant bi ci kenn ku dul yoo sax, déedéet. Xam nga li wér, ku ko jiitu mosoo ko am, ku ko jiitu, mais gannaawam am na, gannaawam am na. Yonent bi xar bu xandax mu lay wax noonu, xara xandax te mooy laxsaab bi ko gaa yi songee Ca la ñaanoon ñaan bi ni yann yàlla xalak yéefar yi soxlaal nañ ma ba mu jant bi fàddu na te juluma tàkkusaan la waxoon. Suñu borom delloo jant bi ba tàkk mu jul tàkkusaan mu def doog a soyi. Benn booy bi ñu ko rañaanee yonent bi booy muy xaar ñëw njëgg ma, ñëw njëgg ma, suñu borom téye na jant bi. Dama ko waxoon gaa yi ne leen dana ñëw waxtu sàngam. Beneen bi mooy Seydina Ali ibn Abi Talib dafa toog, yent bi tëdd ci kawam di nelaw, di nelaw ba tàkkusaan passé, yent bi yeewul. Yent ba mu yeewoo mu ne allahumma inna aliyan fi taatika wa taati rasulika fadlun alayhi samsa hatta yusalli al asra. La waxoon soo borom Ali mu ngi ci sa topp ak topp sa yonent bi, jant bi soxna julli tàkkusaan, ñaan naa la nga delloo jant bi ba mu tàkkusaan jot Ali julli tàkkusaan. Ñett yi am na, ñaari ci yonent bi la, benn bi ci Seydina Ali la, waaye lu gisu yoo sax nag musul am. Dégg nga beneen bi muy Xaabil ak Xaabil. Xaabil ak Xaabil ñu bokk ndeeg baay, waaye bokk Xaabil a mag. Léegi suñu maam Adama soxnaam Hawa, Hawa am na 20 ëmb yoo xam ne yëpp seex la, yëpp seex la Hawa. Yàlla dogal nag góor ñi ca mag muy Xaabil Xaabil ñoom ci mag ci góor ñi. Mu doon def nag góor gu nekk dee ak seexandoor ak benn jigéen. Léegi seexandoor bii jigéen ji ànd ak kii mooy doon jabari kële, góor gi doon jëkkëri kële. Yàlla dogal nag seexandooru Xaabil bi dafa ñaaw, seexandooru Xaabil bi dafa taaru. Adama ne Xaabil si seexandoor mooy doon jabaru Xaabil, ne Xaabil si seexandoor mooy doon jabaru Xaabil. Xaabil ne Adama lii xalaat la, du wax yu yow da nga farak Xaabil rek, waaye suma seexandoor bii laay jël man. Adama ne ko déedéet, du xalaat, ndigalu borom bi la. Mu ne bon nag dinaa rey Xaabil. Léegi am ñu ne li tax mu ne moo gën Xaabil, moom ñu ne moom daf ne ko moom mu ngi juddoo ci biir àjjana, ba mu juddu gi seen baay génn gut, moom Xaabil loolu wax. Mu ne Xaabil nag yow nitu àdduna nga, man nitu àjjana laa, du ma sa nawle. Kon su ma seexandoor bi ñun ñaar ñu juddoo àjjana, kon doo ko takk. Am ñu ne déedéet, Xaabil ki mu seexandoor moo dafa ñaaw, kii moom Xaabil kay, Xaabil ki mu seexandoor dafa rafet. Xaabil ne kon day jël seexandooram bi, looloo gën siiw nag. Léegi mu xaar ba Adama dem Màkka. Xam nga Adama jógee na Hind ñëw Màkka 40 yoon fa la nekkoon. Moo xaw dañu réerante woon, dañu réerante woon biñ génn àjjana, dañu réerante woon. Léegi nag bi Adama demee Màkka, Xaabil na Xaabil nag tey la sa bakkan di yem, dama lay rey. Ñu fa bu yaakaar day caaxaan, ñu ko dama lay rey. Fekk lu jiitu loolu sax seen baay nee na leen dañ xool ku ci yeewoo ndaw si, ndaw su rafet si, da ngeen def jaamu yàlla. Boobu jamono yi ku ci nangu sa jaamu yàlla, safara ma jógee ci kaw. Léegi nag Xaabil dama wut benn kuy ñëw teg benn kuy, Xaabil dama wut benn takku dugub, benn joxu dugub ñëw teg sëpp, safara su jógee ci kaw weex tàll ñëw jël kuy ma yóbbu, ñu def ko lakk, ñu def dañ ko yóbbu ci kaw. Ñu ne mooy kuy bi nga xam ne bu ñu nar a rey Ismaila doomu Ibrahima mu ne ko jiite woon, ñu ne mooy kuy, mooy kuyam Xaabil ma su borom da ko yëkkatoon ca kaw yóbbu. Am ñu ne déedéet, safara si daf ko lakk. Léegi nag bi nga xam ne nangul nañ Xaabil ci tënk rek, Xaabil mer da ko ban dama lay rey. Léegi fekk Adama moom dem na Màkka. Léegi Xaabil rey Xaabil, boobu suuf day wàññi deret, suuf si wàññi deret bi comme ni mu wàññi ndox. Adama fa mu nekk ca Màkka yëg na ne mbir am na, ndax lu neexoon weex na, lu weexoon ñuul na, lépp changé, lépp changé, xobi garab yeeg yëpp changé. Adama ne mbir am na, mbir am na. Léegi nag bi mu ñibbisee gisul Xaabil, mu ne Xaabil ana Xaabil? Xaabil ne ko dama ko dénkoon, dénkoo ma ko woon, dama ko laaj.
Mu ne ko bon rey nga ko. Mu ne ko reyu ma ko. Suñ borom ne Adama Xaabil moo rey Haabil. Xaabil ne suñ borom ana deret ja, xanaa bu ko rey mu am fu deret ji taq. Suñ borom ci la xaraamale suuf ne ko bul naan ci deret ba tey. Moo tax deret suuf dootu ko naan. Ci la xaraamee, ci la xaraamee ba tey. Mu rey ko nag, xamul nu mu koy def, mu gàddu ko di wër rek, gàddu ko di wër rek, gàddu ko ci ndoddal di wër rek, booba suul nit amagul. Suñu borom yebal benn baaxoñ mu xeex ak morom ka rey ko, gas di ko suul nag. Mu ne cam ma ñàkk fayda, picc sax xam nu muy suulee mbokkam, man xam nu muy suulee sama mbokk mi, sal doog a suul nag Haabil. Muy xisa bi. Kon ci njëkk a rey nit ci kaw suuf mooy Xaabil. Lu tax mu def ko? Xañaan. Moo tax ñu ne mooy yàlla gi njëkk a am ci kaw suuf mooy xañaan la. Adama moom xiir moo tax mu génn àjjana. Iblis rëy moo ko xalak. Ñett yooyu ñoo gën a yées. Xiir day tax nga laal loo moomul, xañaan day tax nga def loo war a def, rëy day tax nga perte. Day tax nga perte, loo waroon jot doo ko jot. Moo tax bu ne wàllu na nga jàng alayhim ci ñoom na ba ab nay Aadama, xibaar ñaar doomi Aadama ya, muy Haabil ak Qaabil, bi laq ci dëgg, is qarraba ba ñu jaamoo seen borom qurbana ak jaamu, fa tuqubbila nangu leef min ahadihima tukke ci kenn ci ñoom ñaar, te mooy Haabil, walam yutaqabbal nangu leeful min aaxari ci keneen ka. Xaala moom kañ nangulul ne ko la aqtulannaka dana ma rey la nag man. Xaala moom kañ nangul ne ko innama yataqabbal dana mu nangu allahu yàlla minal muttaqina ci ñi ragal yàlla yi. Ñooñu la de. Te ina la in basatta ndem tàllal nga mu ilay jëm ci man yaddaka sa loxo bi di taquzulani ngir na nga rey ma, maanaa déet man bi basitin may aji tàllal yeddi sama loxo ilayka ci yow li aqtulaka ngir na ma rey la. Inni naka man aqafu ragal na ma allah yàlla rabbal alamina kii borom mbindeef yi. Nii naka man nag uridu bëgg na ma an tabu a nga bañ a demee da fi nettale laa anta boo ngir nga bañ a demee bi ismi ci sama bàkkaar wa ismika, ndax maa yow bokk ndey ak baay, bëgguma lu lay lor, kon bëgguma nga demee sama bàkkaar, ndax boo ma reyee jël ñaari bàkkaar yi, kon da ngay dugg safara. Moo tax fa kon na nga bokk min ashaabi naari ci ñooñ safara, bëgguma nga jël sama bàkkaar. Saali borom bi ne wa saalika loolu nag jasaa'u samiin mooy pay way tooñ yi. Fa tawaat rafetal na loxo ñeel Qaabil nafsuhu bakkanam ba qabla aqi mu rey mbokkam ma, fa xataloo rey na ko, fa asbaha mu mujj nag minal xaasiriina bokk ci way perte yi. Borom bi ne gàddu na ko nag nu ngi koy def, gàddu ko rek di wër. Fa baasa yebal na allahu yàlla xuraban benn baaxoñ yabxasu muy gëstu di gas daal di ci suuf sii li yuri yoxo ngir na ko woon kay fa yuwaar yi naka lay suturaale saw ata aqihi jëmu mbokkam ma, meddu mbokkam ma. Xaala mu ngi ñaan yaa waylataa war ma sama alkande, ajastu ndax damay lottu an akoon na ma nekk mi laasal xuraa bi mel ni bi la baaxoñ, fa waar yi ma dal suturaal saw ata aqim sama deru mbokk mi muy meddi bi. As ba borom mu ne mujj na mu mi ne naa de mii na bokk ca rëccu mu rëccu min aji salik ngir lool nag, ngir lool nag. Katam na dogal nañu ñun sa borom ala bani israila ca bani israila ne annahu nak luy mbir te di mbir man qatala nafsan koo xam ne rey na bakkan ba xëy nafsin te dul benn bakkan aw fasaadin wala ko yàq na moom ci kaw suuf si bil ardi mu noonu ci kaw suuf si fa ka annama qatala mel ne koo xam ne rey na mu naasa nit ñi jamian ñëpp. Aaya bi ne moo tax ñu ne kon du Xaabil Xaabil ci banu israila woon. Katabna ala bani israila annahu, waaye loolu mooy bu njëkk bi, Xaabil la woon ak Xaabil ñoom la woon. Dégg nga, fa ka annama qatala naasa jamian, borom bi ne kon nag wa man ahyaaha koo xam ne dundal na benn bakkan fa ka annama ahyaa dafa mel dundal na mu naasa nit ñi jamian ñëpp. Wala qad jaa'athum ñëwal na mu leen ñoom banu israila rusulunaa suñ ndaw yi bil bayinaati ci lay yu leer nañ ñi, su may ne kasiran topp ñu bare bare minhum tukkee ci ñoom ba desalika gannaaw loolu la musrifuuna ba yàq lañu fil ardi ji suuf si, jàgg nañ dayo di reyante rek, di reyante rek. Aaya bi nag dafa am ñu ne dafa wàccoon ci ñoo xerniyin, al xerniyin dañ ñëw Madina Munawwara ñoom.
Ba ñëwee Madina Munawwara feeñal ne ñoom ay jullit lañu. Feebaroon lool, feebar yu métti métti métti, feebaroon lool. Wax ko yonent bi, yonent bi ne leen dem leen ca gëléemi asaka ya, ca gëléemi asaka ya mu ngi nekkoon 15 gëléem, am ku leen di sàmm ca doj wa. Léegi nag muy leen dem leen ci gëléem ya, bu ngeen demee ci gëléem ya ngi ratt ci naan. Bu ngeen defee da ngeen wér. Léegi ñu dem ca gëléem ya, bañ tanee ba noppi rey sàmm ba, dàq gëléem ya, murtat dem ak gëléem ya. Dañu murtatoon nag, borom bi nag wàcc aaya bi ne ku def lii mooy àddu kalpe, ñett yi ni ci benn am ci moom ba ñeent. Moo tax mu ne innama jazaa'u lazina, xamal ni fayu gaañ nga xam ne yaare woon dañuy xeex Allah subhanahu wa taala wa rasuluhu ak ndawam la, yemuñ ca loolu, wa yas'awna fil ardi, ñu dox ci kaw suuf si fasaadan di yàq. Lan mooy seen fay? An yuqattaloo, daggeteef leen, dagget dagget, yuqattaloo la wax, nga sadda taawun bi dagget. Aw yusallabu, la salab leen, tàndar leen, mu ñu daleen ci garab. Aw tuqatta, an yuqattaloo, reef leen rek, reef leen rek bu métti métti métti. Aw yusallabu, wala tàndar leen, dal leen ci garab. Aw tuqatta, wala daggeef ay dem seen loxo ya, war julihim ak seen tànk ya min xilafin ci jàllawle, dagg loxo ndeyjoor, tànk càmmooy. Aw yun fa min al ardi, wala sànni leen ci suuf suñu sore sore sori dem. Boo ci dee bàyyi na, boo ci dee baax na. Bu la neexee nga rey, wala nga daj ci garab, wala nga dagg loxo ak tànk, wala nga génne leen ñu dem, génne tundoo complètement. Ñaar ni wax ni noonu leen yonent bi defoon. Léegi nag fuqahaa yi dañ ci am wuute nag, dañ ci am wuute. Imam Saafi yi, Abu Hanifa, imam Malik dañ ci am wuute. Imam Malik moom dafa ne moom ku ñu bëgg a rey sa nga defaat sa bopp, moo xam ka la bëgg a rey jullit la, moo xam yéefar la, bul def istislaam, al istislaam déedéet daganut. Saafi yi ne buy jullit moom dagan na nga def al istislaam gannaaw jekku na la. Imam Saafi loolu wax, ay Malik moom d'accord, dañ ci am wuute nag, waaye bu Malik bi nag moom moo gën a dal xel. Borom bi ne saalika loolu xisyun gàcce la lahum ñeel leen fi dunyaa ci àdduna fii, wala sax na ñeel leen azaabun mbugal moo xam ne aziimun màgg la fil aaxirati yawmal qiyaamati. Waaye nag illal lazina ndar ñi nga xam ne taaboo dañoo tuub min qabli an taqdiroo njëkk ngeen di jekku alayhim ci ñoom, faala moo xam leen ni ana laa borom bi xafuurun jéggalaa kon la, rahiimun aji yërëme la. Kon ku tuub rek daf koy jéggal loo def lu mu mën a doon. Borom bi ne yaa ayyuha lazina amanu, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, ittaqullaa na ngeen ragal yàlla, wabtaqoo sàkku leen ilay jëm ci moom wasilata, loolu di jege ñal seen borom. Wasilata mooy lépp luy tax nga jege yàlla, moo xam julli la, moo xam wooru naafila la, moo xam jokk mbokk la, moo xam dimbale koo tane la, waaye dafay dugal nag nga topp nit yàlla yu baax yi. Ci wasila la bokk, kenn mënu ko weddi. Gannaaw ñu fuutu yonent yi, te yonent yi ñooy seen wasaayil, kon jokk ci ñoom wasila la. Waaye li ci ëpp solo mooy def li yàlla digle, bàyyi li mu tere, mooy wasila bi gën ci wasila yi. Ndax am na ñoo xam ne boo meloon noonu doo ànd ak ñoom mukk, doo ànd ak ñoom abadan. Kon wasila mooy lu la jegal yàlla rek, lu tax nga jege yàlla, jeex na. Suñu borom wax ci hadiisul qudsi yi bu siiw sax ne su ma jaam di ma defal lu gën lu ma gënal farata, waaye dinañ di ma jege ci ay nawaafil. Wasila ak noonu, di ma jege, di ma jege ci ay naafila. Kon wasila ak noonu, su ma jaam di ma defal lu ma gënal farata mukk mukk, waaye dinañ di ma jege ci ay naafila, di ma jege ba maa doon loxo ba bu jàppee man yàlla maa jàpp, maa doon bët ya bu xoolee man yàlla maa xool, may nopp ya bu déggee man yàlla maa dégg, may làmmiñ wa bu waxee man yàlla maa wax, may tànkee bu doxee man yàlla maa dox.
Lu ko waral? Nawaafil. Kon naafila wasila la. Naafila nag, lan mooy naafila? Xam nga li tax ma wax loolu, dañ jàpp ne naafila mooy julli ay rakkaan rek. Déedéet, naafila mooy ndollant. Gis nga boo joxee sa jabar dépense, nga dégg li may wax baax, dépense, mu togg ba mu baax, mu defaral la njar, naafila la, naafila la. Ndax lam la jox, lam la defal joxoo ko ko, naafila la. Moo tax ñu bari dañu yaakaar naafila ay rakkaa la. Déedéet, dox mbokk naafila la, xawarte warul la naafila la, dimbale koo tane naafila la, defar ñaan ñu am problème naafila la, xettali ko am problème naafila la. Kon naafila duul julli rek. Moo tax suñu borom ne sama jaam du ma defal lu gën lu ma gënal farata, waaye du leen di ma jege ci ay nawaafil. Ba ma ni ma ko waxee léegi, maay doon loxom ya, maay doon noppam ya, maay doon làmmiñam wa, maay bëtam ya. Bu waxee man la, bu jàppee man la, bu xoolee man la, bu déggee man la. Kon wasila moo nekk noonu, wasila nekk noonu. Léegi nag li ci gën a siiw nag ci jamono bi mooy nguur wasila, mooy nguur koo xam ne mooy sa sëriñ. Xam nga lu ko waral mooy dañ ne ko am kudd doo lakk, ko am kudd doo lakk. Te it ku la gën jege buur, ah, booy wut kayit, ka la gën jege borom kayit ga mu la koy dimbale. Boo demee gouverneur toppatoo kayit wala ci préfecture toppatoo kayit, am fa xarit, ci lay gën a gaaw, doo rang, doo rang. Boo demee hôpital am fa rendez-vous, fekk mu xat, nga am fa docteur boo xam ne sa xarit la, pour nga gis médecin bi, doo rang. Wasila ngi noonu, doo rang mukk, déedéet. Boo yegg rek mooy la kaay. Ba demee ci buntu hôpital bi fekk ñëpp rang, ka ayee garde sa xarit la, nga yëkkati ko loxo mu xàmmi la, da lay war nga dem, doo rang. Wasila ngi noonu. Kon ki la gën jege yàlla moo la gën a gaaw a dimbale nga yegg ci yàlla, moo la dàq ñaan fuuf sa aajo faju. Kon looluy wasila. Moo tax ñu koy won nag, goj wasila la, goj wasila la. Dem ci teen bi bëgg ndox, goj ñëw fa, amoo goj, dugal ci biir teen bi xam, goj wasila la, jeex na. Goj wasila la, goj bi ngay duyee wasila la. Robinet tëj na, bëgg nga ndox, amoo caabi, xam nga lan mooy sa wasila? Caabi ji, caabi robinet bi. Boo ko amul doo duy mukk, waaye bu am caabi jël tijji ndox mi sotteeku. Kon caabi robinet bi mooy sa wasila. Kon lépp lu lay jegeñal la nga bëgg rek te yàlla gërëm ko, loolu wasila la. Kon waxtu ko ilayhi wasilata ci yoonam wi ma yëkkati diina ji, la'allakum ndax ko yéen tubli woon na ngeen texe. Borom bi ne inna lazina naka gaa ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi yàlla, law anna lahum bu saxoon ñeel leen maa fil ardi li ci suuf si jami'an léppam wa mithluhu ak kemam ma wa ànd ak moom di iftadoo bii ngir ne jotoo ko min asaabil yawmal qiyaamati ci mbugal yawmal qiyaamati maa tuqubbila deful nangu min tukkee ci ñoom te wala sax na ñeel leen azaabun alimun mbugal mu méttee méttee métti. Yuriduuna bëgg nañu an yaxrujuu danañ génn pour ñu génn mina naari ci safara wa maa hum dee ñoom bi xaarijiina ñu dafay génn minhaa ca safara wa wala sax na ñeel leen azaabun mbugal moo xam ne muqimun dafa dappetu. Borom bi ne wa saariqatu aji sàcc tey góor, wa saariqu sàcc tey góor, wa saariqatu aji sàcc tey jigéen, faqta'u na ngeen dagg aydiyahumaa seen loxo yi ñoom ñaar, na ngeen dagg seen loxo yi ñoom ñaar. Ku sàcc tey góor ak ku sàcc tey jigéen ñëpp ci yem, na ngeen dagg seen loxo ya. Waaye Sénégal nag faxsilu aydiyahuma la, faxsilu raxas loxo yi rek mu jeex, dem ngeen rek ñu bàyyi la nga dem, faxsilu aydiyahuma. Borom bi ne jasaa mu nekk pay bi ma kasaba ci lañ fàggandeku, nekk la mu nekk mbugal ba tey mi ne laa gi tukkee fa yàlla, wala yàlla azizun ku na ci nguuram la ak mun ko xereñ la. Borom bi ne fa man taaba koo xam ne tuub na mu min ba'di zulmihi gannaaw tooñam ga boo ca sàcc ba wa aslaha mu yéwénal jëfam, fa inna laa naka borom bi yatuubu dana nangu tuub alee ci moom, inna laa borom bi xafurun jéggalaa ko la rahimun aji yërëm la ko. Borom bi ne Alam taalam, xanaa da nga xamul ne ana laa naka borom bi loolu sax na ñeel ko mu ko samawaati nguuru asamaan yi juróom-ñaar wala ardi ak nguuru suuf yi juróom-ñaar, yu'azibu dana mbugal man yashaa ku ko soob ak mbugalam, wa yaxfiru mooy jéggal man yashaa ku ko neex ak njéggalam, wala subhanahu wa taala qadir aji attan la ala ko si lépp lu mën doon. Yaa ayyuha rasulu, e yow ndawal yàlla li, laa yaxsunka bu mu la jàquloo, bu mu la jàquloo lazina yusaaroona jëfu gaa ñi njëkkalante, lazina yusaaroona moo tax mu daaf bu la jàquloo sulxoon lazina jëfu gaa ñi nga xam yusaaroona dañu jiituwante fil kufri ci weddi, bu mu la jàquloo. Mi ne la seen tukki ci nga xam ne xaala wax nañu ni aman naa gëm nañu bi afwaayam seen gémmiñ yee te walam tamit gëmul xulubum seen xol ya. Wa mina lazina ak tukki ci nga xam ne haadoo ay yoxoon lanu samaona ñuy déglu akoon li kese bi ñeel ay fen, ñeel ay fen li nga xam ne mooy seen fóore yi ñoo leen ko wax dul dëgg, loolu lañ gëm ñoom. Samaona li kese bi samaona ñu ngay déglu tukkee ci yow nga xam ne ñeen ñoo xam ne aaxiri ñeneen lañu. Léegi kilifa ya ñooy yebal baadoole yi, da ngeen dem leen ci moom, bu ngeen demee bu leen waxee lii ak lii nangu leen ko, bu leen waxee lii bu leen ko nangu. Kon moo tax samaona li qawmin aaxiriin li ko sabab mooy seen kilifa yi dafa amoon ñaar ñu mooy yàlla, ñaari kilifa, kilifay diine ya. Léegi ñu laaj borom xam-xam yi nag, borom xam-xam yi ne leen nañ leen dóor, nañ leen dóor 100 yar, ñu la leen ak këriñ wala waral leen ci kaw mbaam, te bu ñu waree ci mbaam mi nañ dummoyu mbaam ma, nañ jox nopp ya gannaaw noppi mbaam mi jëm ca ndunga ga. Léegi nag bi leen seen borom xam-xam waxee loolu, te ñoom ñooy kilifa ya, ñu yónnee ci yonent bi di ko laaj lu ci alxuraan wax. Léegi ñu ne ndaw yee yónnee, bu ngeen demee bu leen waxee comme li suñu gaa yi wax nii, te mooy nañ leen door 100 yar, d'accord leen, bu waxee nañ leen rey bu leen nangu, bu leen nangu. Léegi ndaw yi ñëw laaj yonent bi, mooy leen man daal li ma xam mooy comme sangewu nañ, dañ leen jam bañ dee, dañ leen jam bañ dee. Léegi nag ñu ne ko yonent bi li nga wax d'accorduñ ci. Jibril ne yonent bi am na ko bokk ci ñoom ku ñuy wax Abdoulaye ibnu Soriya, ibnu Soriya boroom xam-xam la, ne ko mu ngi mel nii ak nii ak nii, waxambaane la, dafa xees, dafa pat, dafa pat. Ibnu Soriya woo ko mu ñëw, ku xam tawraat la. Léegi yonent bi ne leen ndax am na ci ku ñuy wax Ibnu Soriya, xam ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Mu ne mu mel nii ak nii ak nii, ñu ne ko xam nañ ko, moo ëpp xam-xam fii ci dëkk bi. Mu ne woo leen ma ko. Ñoo ko mu ñëw, ba mu ñëwee toog yonent bi ne ko yaa Ibnu Soriya? Mu ne ko waaw man la de. Mu ne ko dégg naa ñu ne yow xam-xam yaa ko ëpp fii. Mu ne ah loolu la gaa yi déclaré de, loolu lañ déclaré. Mu ne yow ndax d'accord ngeen mu àtte leen? Ñu ne ko waaw d'accord nañ ko de. Yonent bi ne ko maa ngi lay génnal ci yàlla mi nga xam ne amul benn yàlla bu dul moom, moo xar géej ga musal leen labal Firawna, ndax tawraat fekk ngeen ca tawraat jam ko sangeewu te tooñ yàlla. Ibnu Soriya ne ko waaw waaw moo fa nekk de, fekkoon di li ma ragal tawraat lakk ma, ma saasa àtte bi, waaye bu ma waxee leen tawraat lakk ma, gaa yi yuuxu ko ne ko lu tax nga wax lii? Mu ne dama ragal tawraat lakk ma. Léegi nag ma laaj yonent bi ay mbir, lu mu ko laaj mu tontu ko, lu mu ko laaj mu tontu ko, mu jébbalu. Ibnu Soriya foofu la jébbaloo moom, dégg nga. Xam nga jàngoon nañ ko bi yàggul, moo Ibnu Salaam, Abdullah ibnu Salaam bu tegoon baaraam ba ca masala ba, te fii la tuubee nag, mu nekk noonu nag. Moo tax mu samaaw na ñu déglu li xam ne ñeneen ñi ñoo xam ne axari na ñeneen ñoo xam ne ñu ay yoxoon lañu te lam yaatoo ko ñoom ñëwaluñ la. Yaa defoon na ñu ngay jël kalima baat ba te mooy melo yonent bi ak aaya ba jàngale ko wasi ku sangew nañ ko jàmm ñu ba di mawaadi yi ci gannaaw ay palaasam yoxoloon nañu ngay wax naan in otitum dem joxew na leen asa lii te mooy li seen gaayee wax fa xudoohu na ngeen ko jël wa in lam tootoohu buñ leen ko joxul nag fasuro mooy te ndekku leen bu leen ko nangu wa man yuridillaahu ko namu namu yàlla fitnatoo fi nam te mooy sànkutem falan tam ni ko doo moom loxo ñeel ko mi laa fi yàlla say an dara ulaayika allazina Ñoo ñi nga xam ne lam yuridillaahu mu yàlla an yutahhira mu laabal quluubahum seen xol ya. Borom di loolu sax na ñeel fi dunya ci àdduna fii xisun gàcce, wala sax na ñeel leen fil aaxirati yawmal qiyaamati azaab mbugal moo xam ne aziimun dafa nekk mu màgg màgg. Borom bi ne ñoom kat samaana ñu ngay déglu li kase bi, maanaam déglu akoon la li kase bi ñeel fen ak kaaloo na lekk akoon li suuti ñeel nger li mooy seen jikko. Fa in jaa ko dew ñëwal nañu la nga àtte leen fa comme na nga àtte bay noonu seen diggante ak ari nanu wala nga du mooyu leen loo ci def sa borom gërëm na ko wen tuuri anum dem du mooyu nga leen fa la yeduroo ko duñ da wàññi seen dara in xakkamte bi àtte nga nag seen diggante fa comme àtte bay noonu seen diggante bil qisti ci maandu inna laa naka borom bi yuhibbu dana bëgg lool al muqsitina way maandu ya. Borom bi ne sax wa kayfa yuhakkimuunaka naka lañ lay àtteloo yonent bi te waaye ndoom nekk na fa ñoom a tawraatu te fii yaa nekk tawraat hukum lay atte borom bi subhanahu wa taala su ma yettaw na topp ñu du mooyu nag bëgg laa dugal ci loo xam ne jaadu mba di salika ci gannaaw loolu. Borom ba ma ulaayka dee ñi moom bil moom ñi ne ñu way gëm. Borom bi ne inna ñun sa borom ansalna wàcce nañu a tawraata fiyaa nekk na ca hudan ak njub wa nuurun ak leer yàquma dana atte bi ci moom nabi yoon yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon allasina yi nga xam ne aslamoo nekk na ñoo motu ngir yàlla li la si na sax na ñeen ñi nga xam ne haadoo dañoo nekk ay yahud wa rabbaani yoona ak seen borom xam-xam ya wal ahbaar ak seen fóore ya bi ma tufiso ci li nga xam ne tuloof na leen ko moom borom bi min kitaabi laay ci téere bi yàlla ba wa kaa nekkoon na dee ci moom sa yow daal di way seede. Borom bi ne falaa tax sa wun naasa bu ragal nit ñi yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ragal yahuud yi wax ne ragal ma man sa borom wala tastaroo bu leen jëndee bi ayaati sama kawtef yi sama njëg xale njëg goo xam ne xale leen gu tuutee tuuti la. Borom bi ne moom man lam yaxkum koo xam ne attoo bi ma la nga xam ne anzalallahu wàcce na ma ko yàlla fu laay ko ñoom kaafiruuna yéefar yaa ngi noonu dëgg-dëgg. Wa katab naa dogal nañu farataal nañu alayhim ñoom fiyaa ca tawraat ne anna nafsa naka bakkan bu ñu rey bi nafsi bakkan mooy fayam wal ayna bët boo xam ne bëtt nañ ko bil ayni bët mooy fayam wala an fa bakkan bu ñu dagg njof ko bil an fi bakkan mooy fayam wa usna nopp boo xam ne dañ ko dagg ba tey bi usni noppay fayam wa sinna ni bëñ buñ buddi bi sinni bëñ mooy fayam wal juruha góom yi gaañ-gaañ yi xisaasun fayu ante dong lay nekk ci la jàmm amee. Fa man tasaddaqa koo xam ne dafa jéggale bale bi ca fayu ba fa huwa kafaaratun loo day nekk ak kafaara ñeel ko. Wa ma lakum koo xam ne atul bi anzalallahu yàlla wàccee fu laay ko ñu ñoom azalimuuna way tooñ yaa ngi noonu. Jàngeen ñaar waqafay naa borom ñu tafal nañu wala asarihim seen gannaaw seen jeexit bi Iisaa ibn Maryama musaddiqan muy dëggal li ma bayna yadayhi li nga xam ne moo ko jiitoon mina tawraat tukkee ca tawraat wa aataynaahu jox nañu ko injiila fiihaa nekk na ca hudan ak njub jële ci cànkute wa nuurun ak leer guy gindi musaddiqan muy dëggal li ma bayna yadayhi li ci jiitoon mina tawraat ci tukki ci tawraat lépp la fa nekkoon ci àtte mu ngi koy leeral moom Injiil wa hudan mu nekk njub waraateel muttaqina ñeen ñaar ragal yàlla. Hudan wa maw'izatan lil muttaqina. Borom bi ne ñu ne leen nag wala yàkkum ne àtte ahlul injili ñooy injil bi maa la nga xam ne anzalallahu yàlla wàcce na ko fii ca àtte yooyu le ne ca àtte. Wa man lam yaxkum ko xam ne àttewul bi ma anzalallahu li yàlla wàccee ulaykum ñoom alfasiquuna kàccoor yaa ngi noonu. Jàng ngeen kaafiruuna zalimuuna fasiquuna ñett yëpp ngi noonu. Borom bi ne wa anzalna wàcce nañu ilayka ci yow alayka salaatu wasalaam alkitaaba téere bii ba def ko maarifa alkitaaba bii téere bilaa mu làmboo dëgg musaddiqan muy dëggal li ma bani yaday lépp loo xam ne mu ci kanamam lu ko jiitoon mu nekk kitaab ci téere wu mu ay minan mu nekk seede nag moom xale ci moom maanaam alkutub. Faa comme na nga àtte baynahum seen diggante bi ma anzalallahu li yàlla wàccee wala tattabi bu topp mu ahwaahum seen bànneex xam nga la ñëwal na la minal xaq ci dëgg bu ko def. Borom bi ne li kullin ku mu ci jaxal naa minkum def nañ tukkee ci yéen xeet yëpp nag suraatan ab sariya min haajan aw yoon ku nekk ci yéen am na yoon woo xam ne mooy yoonam mooy diinaam. Wala saa Allah bu neexoon yàlla la jaalakum mu def leen yéen ñëpp ummatan ngeen di xeet waaye dina ba de benn waaye du ko nangu nag. Moo tax walakin moo leen tàqale li yabluwakum ngir mu nattu leen moom borom bi fii ma ataakum ci la mu leen jox ci seen yow wuute yi. Borom bi ne fa tabiqu na ngeen njëkkalante ay xayraati yiw yi njëkkalante leen man joxum seen delluwaat ji meyaan yéen mu ngeen di booloo yéen ñëpp ila laa jëm na ci yàlla. Fii ne bikum dana leen solo bi maa kuntum fii da ngeen nekkoon yëpp tax li ko di ci wuute danañ ko xamal. Bul waa an alayka salaatu wasalaam ukum attal baynahum seen diggante bi maa la nga xam ne anzalallahu yàlla wàccee na ko wala tatabi bu topp ahwaahum seen bànneex wasaru moytu ko leen nag moytu ko leen ñoom yonent bi an yaftinoo ko ñu fitnaan la an ba'di ma anzala wala leen la nga xam ne wàccee na ko wala leen la nga xam ne wàccee na ko allahu yàlla ilayka ci yow fa in tawallaw ndem nga xam ne dañoo dumooyu ñoom bañ a nangu àtte bi yàlla bi fa lam xam ne xamal ne annama yuridu bëgg na mu allahu yàlla an yusibahum mu jotee leen ci mbugal lëm ma bi badi sunubihim ci leen seen bàkkaar ya yi nga xam ne ñoo ko jëf nag. Mu ne wa inna kasiran naka ñu bare bare bari mu nar ci nit ñi la faasiquuna dañoo génn topp ñu bari ci ñoom dañ génn topp. Afa hukmal jaahiliyati yi Nga xaddam ko ayabquuna, ndax dañu sàkku ñoom, wala nga def atabquuna, ñaari njàngin la. Ndax da ngeen di sàkku yéen xukkumal jaahiliyati, attem ñu réer ñi. Wa man ahsanu, kenn gën da rafet mi laa ci Yàlla hukman ci àtte li qawmin ñeen ñi nga xam ne yuqinuuna danañu wóolu yawmal qiyaamati. Yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen way gëm yi, laa tattaxisu, bu leen jàpp al yahuda, yahuud yi, wa nasara ak nasaraan yi, awliyaa ñu seen xarit. Bu leen ko def, ndax ñoom baadum leen ci ñoom awliyaa baadin, ñoo nekk xarit yi ñeneen ñi, ndax ñoo bennoo weddi yonent bi. Wa man yatawalla, koo xam ne da nga méngoo leen minkum tukkee ci yéen, fa innahu nekk kooku minhum, ci ñoom la bokk. Te inna laa naka borom laa yahdi, du gindi qawma zaalimiina, nit ña da way tooñ, ndax moo ñu méngoog yéefar yi. Borom bi ne fa taraa da nga gis la seen ña nga xam ne fi qulubihim, mu ngi seen xole maradun, feebaru naafeq, pas-pas bu ñàkk solo. Isaaroon nañuy njëkkalante fii di méngoog ñoom. Yaqulu nañuy wax nag naan nax na ñun nax saa ñun da kay dañoo ragal antusi banaa ma jot ñu daayiratun, musibaaw jamono mooy daayiratu, musibaaw jamono. Day ragal mu jógal ñu jot ñu daayiratu. Ak daayiratu mooy musiba jamono, dawlatu mooy nguur ak ndimbalu Yàlla. Ñaari baat boo ne daayiratun rek mooy musiba, boo ne dawlatun nag mooy lu mel ni nguur ak ndimbalu Yàlla. Moo tax mu ne kon fa asallaahu, aman na Yàlla an yaati mu ñëbul fatihi ci ak ubbi, aman na mu indi ak ubbi ay xéewal aw am wala mbir moo xam ne indi mu ngi tukkee fa moom. Xalak naafiq yi xot seen sutura. Fa yit bu ñu mujj ñoom naafiq ya ala ma asaro ci lañ doon nëbb fi anfusihim ca seen bopp naadimiina da way rëcc ko. Wa yaqul dana mu wax nag, wa yaqulu am jàng wa yaqula rek, dégg nga. Lazina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, nan ahaawulaay ndax gaañi ak samoo ñoo géñoon bilaa ci Yàlla jaada aymaanihim seen daytalu ngéñ ne indoom naka ñoom la min la maakum ñu ngaa dëggeen ci diine ji mukk. Borom bi ne xabitan màbb na mu yàqu na amalum seen jëf ja ju baax ja yàqu na faal boo mujj nañu xaasirina duy perte ci àdduna fii. Yaa ayyuha llazina amanu, yéen way gëm yi, man yartad, koo xam ne dafa murtad mu ngëm tukkee ci yéen andi nii wala dinaam ja wa sawfa yaati am na mu andi laaw Yàlla bi xawmin nit ñoo xam ne yuhibbuhum danañ ko bëgg moom borom bi yuhibbunoo mu bëgg leen. Léegi nag yonent bi ne hum qawmu haasa, moo ñitti waa ji joxoñ Abu Musa Asari yi mu la joxoñoon. Ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, mooy hum qawmu haasa, joxoñ Abu Musa al Asari yi ne ñii la, ñii la. Musaylimatul Kazaab naafiq bu mag bi da bind yonent bi leetar ne ko al ardu nisf, al ardu nisfaani, nisfaha liya wa nisfaha laka. Ne ko suuf si ñaari xaaj lañ ko xaaj, yow genn wàll gi, man genn wàll gi. Yonent bi tontu ko ne ko suuf si Yàllaa ko moom, moo koy doon ko neex, te mujj gu rafet ga ñeel nañu waral Yàlla yi. Jamono ba am ko si dox la faatu nag. Wax si moo ko rey, wax si moo ko rey, wax si. Wax si moomu nag ngeen xool sañ-sañu Yàlla, sañ-sañu Yàlla. Wax si moo rey Hamza ci xare Uhud, moo rey Hamza. Jàmbaar fàkk tëdd yi, wax si yoo ko rey. Wax si moom moo tuub rey Ibnu Ubay mii, naafiq bu mag bi moo ko rey. Moo tax mu daan wax ne moom wax si yu rey naa ki gën ci nit ñi ci jamono jaayil, rey ki yées ci nit ñi ci jamono islaam. Wax si rey naa ki gën ci nit ñi ba ma nekkee jaahil, rey naa ki gën a yées ci nit ñi ba ma nekkee jullit. Ñu nekk noonu. Moo tax borom bi ni ñoom nag asillatun wala asillatin, da nekk ñu am ñewenti, am ñewenti xal mu'miniina ci jullit ñi, waaye aysatin nekk ñu am tartar lool, ñu soxor lool xal kafirin ci yéefar yi. Borom bi ne yu jaay doon ñu ngay jihaad fi sabilillah ci yoonu Yàlla, wala yuxaafuuna du ragal lawmata laa'imin yedd ak aji yedde seen nekku ci. Borom bi saaliku lañ tudd nag fadlullaahi mooy ngëneelu Yàlla goo xam ne yooti dana ko jox misaa ku ko soob, wallaahu Yàlla waasi'un aji yaatu la ngëneel, xalim ko xam jaamam yi la, xam jaamam yi la. Borom bi ne innama waliyukum, seen aji méngoo ji ki leen de dimbale daal, allahuma Yàlla.
Wa rasul ak yonentam bi wala seen gaa ñi nga xam ne amoon gëm nañu mooy ñan? Da si ne mooy ñi nga xam ne yuqiimuna salaata, ñoom ñooy taxawal julli juróom, yutuna sakkaata, ñu joxe asaka, ñoom rakkoona ñu di woy toroxlu di julli. Wa man yatawalla koo xam ne méngoo na mu Allah yàlla wa rasuluhu ak yéen ak ndawam ba wala seen am na ñu gëm yàlla fii ne xisballaahi, xamal ne mboolem yàlla moom ñoom alxaalibuuna ñoo de way gañe, ndax yàlla moo di dimbale. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, laa tattaxisu bu leen jàppale seen ñi nga xam ne itaxasoo jàpp nañu diina ko seen diina ji xusaan, mu nekk lu ñu sabootee, isma fa mu koy jàppee mu nekk lu ñu sabootee wala heban ak lu ñuy caaxaanee mi ne la siina boo ca gaa ñi nga xam ne oto joxam ne leen kitaaba téere bi min qablikum ci leen jiitu wal kufaara ak yéefar yi moo ñuy bakkaale aw la yaa ñu nekk nga xam ne mooy ay xarit mais moo fol ñaareel bi wattaqu laa ragal leen yàlla in kuntum ngay nekkee moom ñu ne da way gëm. Borom bi ne waa ak ñi nga xam ne isa naadaytum ñi nga xam ne woo nañ leen ila salaati jëm ci julli ittaxasuhaa ñu jàppee ko usaan duñ soboote wala yeban di ko caaxaane. Ñi nga xam ne wa isa naadaytum da nga xam ne woote ngeen yéen jullit ñi xaw a gaaña ila salaati jëm ci julli ittaxasuhaa jàppee ko usaan wala yeban. Borom bi ne saalika li tax waral nag loolu ñu jàppee julli gi ay caaxaan bi annahum nekk ñoom xaw mun dañ nekk ñoo xam ne laa yaqiluuna duñ jëfandikoo seen xel. Yonent bi yow di ñoo ko laaj kan nga gëm sallallahu alayhi wa sallam, kan nga gëm? Mu ne gëm naa yàlla ak li wàccee ci man ak li wàccee ci Iisaa. Ñu ne ko ñun xamuñ diine yu gën a yées ci diine ji, diine yëpp si diine ji gën a yées. Ñoom yahudi xam nga dañoo contre Iisaa, ñu ne ko si diine ji yëpp si diine ji gën a yées. Yàlla wàcce aaya bi ne qul ne leen yaa ahlal kitaab bi yéen ñuñ téere hal tunqimuuna kontoru leen min naa ci ñun illaa an aamanna ndare gëm nañu bilaa ci yàlla wa ma unsila ne ko ilayna mu jëm ci ñun wa ma unsila lu wàcce na ko min qablu ca lu jiitu wa inna aksarukum lépp ci ñoom faasiquuna dañ génn topp lépp ci ñoom kàccoor lañu. Kul waxal ne hal unabbiukum ndax du ma leen solo xamal leen bi sarin ci lu yées min saalika ci loolu ngeen di wax musobatan ci leen xam ne mooy yool ci pay de laa fi yàlla man mooy ko xam ne laanahu rëbb na ma ko allahu yàlla wa qad baax te mu mere ko wa jaal def na minum tukkee ci ñoom alxiradata ay golo wal xanaasira ak ay mbaam xuux ñu soppi leen ñoom nit ña golo ki mbaam xuux wa xamada taaxuuta ak ñi jaamu seytaane. Nit ñi ñoo gën a yées foofu yoon nag. Borom bi ne walaay ko ñooñu saru ñoo yées makaanan ci place wa adal ñoo gën a sànko an sawaay sabil wali digg yoon wa. Borom bi ne wa isaa jaaukum ndew ñëwal nañu leen ñoom naa feqee ci yahuud ya xaala ñu ngi naan aman naa gëm nañu waxat daqaloo dugg nañu bañ ne gëm nañu bi kufri ci weddi ga woom ñoom xaqala ñu génn nañu bii ci ngëm ga génn nañ ca gëm. Wallaahu yàlla a'lamu mooy aji xam bi maa kaanu nekkoon na yektumuuna di ko nëbbu. Wa taraa da nga gis kasira ñu bëree bëri minum tukkee ci ñoom yahuud ya yu saaroon ñu ngay jiituwante ilmi ci bàkkaar mooy weddi wala wax dawaane ak noonoo mooy toñaange waa kilim seen lekk suuta nger mooy lu xaraam lépp. La bisa bon na mu maa kaanu yaamaloona lañ nekk nañ di ko jëf bon na mu. Borom bi ne law laa yanhaahum lan moo tax lu tee mu xaaye leen rabbaaniyoona seen borom xam-xam ya wala abaaru ak seen fóore ya an qawlihim wala seen wax ji ñuy wax ak ma bàkkaar di weddi loo xam ne dëgg la waa ak lii mu suuta ak lekk seen lekk ñu lekk nger. La bisa bon na mu maa kaanu yasnawoona lañ nekk nañ di ko def. La bisa bon na mu la nga xam ne kaa nekkoon nañ yasnawoona di ko jëf. Wa qala wax na mu al yahudu bi nga xamee ne ñoom ñoo am xat-xat ñu ne yeddullaay loxo yàlla maxlootu luñ gëx la, yàlla loxo bi dañ ko gëx, maanaam du joxe, yàlla du joxe. Léegi nag xam nga lii ci kilifa moom wax dëgg yàlla kenn dara gënu koo ñaaw. Lii wax dafa jàgg dee de, xam nga noo koy xamee te ku jënoo doomu aadama ne ko sa bàyyee nay ndaw fitna ñu ne yàlla dafa nay. Fu nga dégg aaya bi fu nga xiyaas rek ku taxawoon jënoon nit ne ku sa bàyyee nay foog ñu àtte leen dara nga ci mën. Léegi nag ñoom ñu ne yàlla dafa nay, loxo ba dafa dagg ci conc bi, yuddu lay max loola loxo yàlla dañ ko gëx, yàlla fayu, yàlla mu duma leen ko baaxal mukk. Xullat aydihim seen loxo yi gëx nañ ko ñoom it, yàlla ne duma leen ko baaxal li ngeen wax ni duma leen ko baaxal. Xullat aydihim seen loxo yi gëxeef na ko. Xam nga yàlla ku wax loolu yàqu nga. Moo tax mu ne xullat gëxeef na mu aydihim seen loxo yi ñoom.
Xam nga lu ci nam moom borom bi mooy ñoom duñu def lu baax mukk. Te yàlla kum ne yàlla bu def lu baax dootoo ko def, daf leen ñaanal, daf leen yàlla bu leen def lu baax. Xulat ay diim seen loxo yi duñ laal lu baax mukk. Moo tax ba tey duñ ko def. Te bu la noonu boobu ne leen bi ma xaloo ca la wax nañu ko ba li am mooy yeddaaw ñaar loxoom ya nu mel, mu ne mabsuutataani ñaar yu ñu tàllal lañ, ñaar loxo ñu nga tàlli joxe rek, joxe rek, joxe rek. Yu di lay mox loolu ne xam nga man damay ay loxo laa yore, yeddaaw la wax. Yun fi ko dafay dundalee kay fa yasaaw nu mu ko soobee nu lay def. Wala yasiidanna dana mu yokk kasiiran lu bari minhum tukkee ci ñoom maa la nga xam ne unzila ilayka wàcce na ko jëmee ci yow mi rabbika mu tukkee ci sa borom, dana yokk leen tuxyaanan ak beew wa kufran ak weddi. Wal xëy naa sànni nañu baynoom seen diggante al adaawata ak noono wal baxdaa ak mañante ilaa yawmil qiyaamati ba ca bisu taxawaay ba dootuñu juba mukk nag. Borom ne kullama awqadu waxtu woo xam ne taal nañu naaran safara li xar bi ñeel guerre at fa mu fay ko allahu yàlla way sax ne way sax ñu ngay dox daa di fasaadan ngir ak yàq. Wallahu subhanahu wa taala laa yuhibbu bëgg mukk al mufsidiina way yàq yi. Daa leen jox njëriñ nag kullama awqadu, mën naa ko joxe sax nag. Kullama awqadu naaran li harbi atfaaha Allaahu, foofu ngay yem. Jàpp leen aaya boobu. Jamono bi dafa yàqu. Waxtu wuñ la tooñee yóbbu la police wala gendarmerie, aaya bi jàng ko 1111, na nga ko jàng, bu la neexee sax def ko ay yoon. Ci jàmm rek lay mujj, ci jàmm rek lay mujj insha allah. Waaye nag ne fekk ñu tooñ la nag, waxuma nga tooñ de, ñu tooñ la bëgg laa noggatu, def ko 1111. Wala sa xarit sax ñëw ne la dañ ma tooñ, jàmbatal la, defal ko ko nga xool, du mujj fenn, du mujj fenn insha allah, du mujj fenn. Jàng rek nag, amul leneen, jàng rek. Mu ne walaw anna ahlal kitaabi, fekkoon ñuñ téere amoon na gëm nañ yenent bi wa taqaw ñu teet weddi gi, la kafar naa ñu effacé ñu faran wali leen sa yaati yi seen ñaawteef yi, te wala adaqalnaahum daañu leen dugal jannati naim ajjanaay xéewal. Wala anum fekkoon ñoom aqamu tawraata dañoo taxawal tawraat wala injiil ak linjiil moo ñu jëfee la seen nekk, wa maa unsila ak wàcceef na ko ilayhim ci ñoom ci ay téere min rabbihim tukkee seen borom, kon la akalu dañuy lekk min fawqihim tukkee seen kaw wa min tahti arjulihim ak seen ron. Ñu ne borom bi ne na buñ toppee alquran bekkoor jeex fi, amul yowoot ak nasaraan nag, ay bi foofu la jëm. Nee na ñoom yowoot ak nasaraan buñ jëfandikoo la ci injiil ak tawraat dañuy lekk ca kaw lekk ci suuf, dara duñ ko manqué. Te ñoo leen gën téere, gën leen xeet, gën leen yonent. Kon ñun bu jëfandikoo alquran suñ dara du jafe. Loolu yàlla wax, laa akulu min fawqihim wa min tahti arjulihim, léppay baax. Boo bayee mu baax, boo defee commerce mu am bénéfice, léppay baax. Minhum am na ci ñoom ummatun mbooloo moo xam ne muqtasidatun, dañoo nekk ñu diggu doomu ñu jub, ku mel ne Abdullah ibn Salaam wa kasirun bari na min tukkee ci ñoom saa lu bon lool maa yaamaloona la ñuy jëf. Borom bi ne yaa ayyuha rasulu, yow yonent bi, balliq na nga jotal lépp loo xam ne yàlla mu la ko sant. Moo tax maa la nga xam ne unzila wàccam na ko léegi ma jëm ci yow mi rabbika tukkee ci sa borom. Lépp loo xam ne suñu borom mu la ko sant jotalal lépp nag. Teew na xam-xam ñetti xaaj la. Am na loo xam ne dañuy wax lépp ñëpp dégg ko, ci penc ma lañ koy wax, ci penc ma ñëpp dégg ko. Am loo xam ne ci biir kër gi dañ koy wax ci kër gi, am loo xam ne ci biir néeg ba. Ñetti fànn yooyu la. Am na xam-xam boo xam ne ca penc ma ñëpp fa koy xam ñëpp. Am na xam-xam boo xam ne ci biir kër gi lañ koy wax, ñenn koy xam. Am boo xam ne ca biir néeg ba nag ñenn nañ xool ñenn ñenn. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan toog saaba yi ne ndax asamaan si niirut waay, ndax niirut. Gaa yi déedéet, mu ne kon nag bismillah, kon bismillah. Bu ñu dafa niir rek mu ne pat. Xam lu muy tekki? Ndax kenn raxut ñu. Mu ne asamaan si niirut. Bu ne asamaan si xuri na, set na rek mu commencé. Moo tax am na xam-xam yoo xam ne du dem ci pénc, du dem ci mbedd, ci ruq-ruqaat yi rek.
Ak bu dul da nga jàpp ne rek xam nga dafa joxe lépp. Ah déedéet, déedéet. Wa in lam tafal, ndem defuloo li la sant, fa ma balaxta jotaloo risalatuhu, am jàng risalaat yi, dafa ñu ko def jam moom ana salim, def risalaat yi, am jëm risalatuhu, dégg nga, jotaloo kon li nga xam ne mooy leetaram. Léegi nag yonent bi dafa ñëw Medina Munawwara. Bi ñëwee Medina Munawwara am na garde corps, dana ko garde Babakar Sadiq ci la bokkoon ci garde corps yi. Wante benn guddi nag mu tëdd di nelaw, te li wax Ndey Aysa moo ko nettali, Ndey Aysa moo ko nettali. Bi yàgg mu ne Aysa ak neexoon ma am góor gu baax ñëw di ma garde ci guddi gii. Ne fi ñu toog rek ñu dégg lu yëngatu, ay ngànnaay yëngatu. Mu ne ko kan la moom yonent bi? Mu ne ko man la Saadu bun Abi Waqaas. Mu ne ko ah loo fi wut? Mu ne ko sama xel na ci yow rek. Mu ne xaaral ma ñëw garde la. Yonent bi nelaw du yàgg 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 du yàgg. Yàlla wax ci aaya bi nag ne ko wala yasuka mina naasi. Loolu benn riwaaya la. Am ñu ne Saadu moo ñëw ak Xusayfatu ñoo ñëw alemaani yi ne ko ñëw nañ ngir wattu la. Yonent bi nelaw ba aaya bi wàcc, mu ne aywa dem leen, yàlla xaaral na ma boppam, dem leen, yàlla xaaral na ma boppam. Insarifu ayyuha nnaasu faqad asamani llaahu, loolu leen wax, yàlla xaaral na ma boppam. Waaye li gën a yéeme nag mooy yonent bi ba bu set 70,000 malaayka ñoo ko daan topp, bu set di tàqalu ko moom mukk, muy nelaw mu ñàkk nelaw nag, bu set 70,000 malaayka ñoo ko daan topp, moo xam muy nelaw wala nelawul. Kon kay yàlla xaar na ko, kon kay yàlla xaar na ko. Moo tax dañ koy roy de, waaye fa mu yegg mënuñ faa yegg, déedéet, dañ koy roy nag. Mu ne malaayka rek doy na, waaye 70,000 malaayka ku muy garde ku lay jëm songu de xamal ne alag na boppam. Moo tax mu ne ko wallaahu yàlla yasimuka dana musal la mina naasi ci ay nit ñi. Inna laaha naka borom bi la yahdi du gindi alqawmal kaafiriina nit ñi nga xam ne dañoo nekk yéefar. Xul waxal ne yaa ahlal kitaabi yoon ñu téere lastum nekkul ala shay'in ci dara dara ci diine ji hatta tuqimu boo nar mata ngeen taxawalee a tawraata tawraat wa injil ak injil wa ma unsila ak lu wàcceef na ko ilayka ci yow mi rabbikum tukkee seen borom wala yasidanna dana mu yokk kasiran ñu bare bare minhum tukkee ci ñoom. Lan moo koy yokk? Maa la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayka mu jëm ci yow mi rabbika boo ci sa borom mu yokk leen tuxyaanan beew kufran ak weddi. Fala taasa bul faale mukk bul jàq ala qawmil kaafiriina ci nga xam ne yéefar lanu. Borom bi nee na ina lisina gaa ñi nga xam ni amanu gëm nañ yàlla wala seen ak ñi nga xam ne haadoo dañ nekk yahud wa saabiuuna ak mbooloo moo xam ne du dëkk ci ñoom yahud ak nasaraan wa nasara ak nasaraan yi man amana képp koo xam ne gën na mu billaahi ci yàlla wa yawmil aaxiri ak bis mu mujj ba waaye mu ne mu jëf sa alaan lu baax falaa xawfun déet ragal alayhim di war ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy jàq. Borom bi ne laqad axasnaa jël nañu mitaaqa bani israila kon rek ñoo ko jël waasana yebal nañu ilayhim ci ñoom rusulan ay ndaw kullamaa jaa waxtu la ñëwalee rusulun benn yonent bi maa laa tax loo xam ne du ko bëgg anfusuhum seen bakkan. Borom bi ne kasa boo ñu rey nga xaddam ko ñu weddi kay fariqan benn pàcc woo yaqtuloon ñu rey fariqan benn pàcc ba. Borom bi ne waxasi boo ñu jorte ne allah takkoonu du nekk mu jàng allah takkoona mu jàng allah takkoonu yem ñaari njàngin la du nekk fitna tan de fitna ah kay kaana bi day nekk taam fa amu. Borom bi ne gumboon nañu duñ gis dëgg wasa moo ñu tëx su ma taabu topp mu nangu tuub allah yàlla leen ci ñoom nangu leen tuub su ma moo ñu gumbaat wasa moo ñu taxaat kasiran ñu bari minhum ci ñoom wala yàlla bi ma basirun aji xam ne bi ma yaxmaluna la ñuy jëf yàlla xam na ko. La mu junj mooy yoon mu njëkk ba ca yàq ga jëmale ko ñoo sax yaa u ak armiya dañoo beewoo beew ba rey ñoom ñaar ñëpp. Suñu borom yebal Buxtu Nasar mu tàqale leen jàpp leen rappal baytul maqdis. Buxtu Nasar nekk ci toroxte te ay buur lañu woon kat, nekk ci toroxte amuñ dara mënuñ dara. Léegi nag ñu toog ab diir benn buur bokk ci waa Faris ñoo defar baytul maqdis rey Buxtu Nasar. Suñu borom jox leen nguur ga koom-koom ba ñu am fa fanweeri at gumbuwaat tëxaat rey Sakariya ak Yahya.
Nekk noonu nag. Laqad kafara, borom bi ne weddi na mu li ñi nga xam ne xaala wax nañu ne inna laaha naka yàlla huwal masihu, mooy masihu ibnu Maryama. Wa xaala wax na mu moom almasihu yaa bani israila, yéen bani israila, ubudullaha, jaamu leen yàlla, rabbi borom sama wa rabbakum ak borom seen. Inoo nak lu mbir tey mbir man képp koo xam ne yusrika dafa bokkaale billaay ci yàlla ci jaamu ga, faqad harrama araamal na mu allahu yàlla alay ci moom aljanata aljana du ko dugg mu ko dee boobu ma waaw tafu waayam naar mooy safara. Wa ma li salimin de ñeel way tooñ yi min ansaarin benn aji dimbal bu ay mbugalum yàlla ma. Laqad kafar weddi na mu yàlla si ñi nga xam ne xaala wax nañu ne ñu laa borom bi saalisu salaasatin moo ñetteel ñett yi, ñu ne Eesa yàlla la, yaayam yàlla la, yàlla yàlla la. Ñu ne kon yàlla Eesa moo ñetteel yàlla yi. Borom bi ne wa min ilahin amul benn benn yàlla ila ilahun ndare yàlla waajun ko de kenn. Wa in lam yantahu ndem daytaloowuñ ama yaquluna wala li ñuy wax na yàlla ñett la, la yamassanna dana mu laal la si naka faroñ ñu weddi yàlla minum tukkee ci ñoom asabun bugal moo xam ne alimun bu métti la. Borom bi ne afalaa yatuubuuna lu tey ñu tuub ilaa jëm ci yàlla wa yastaxfiruunahu ñu jéggalu ko ndax mu jéggal leen, wallaahu yàlla xafurun jéggalaa koon la. Wamal masihu nekkul masihu ibnu Maryam ilaa rasulun lu may ndaw loo xam ne xad xalat passé na mu min qabli lu ko jiitu rusul ay yonent yu bëree bare yonent la. Wa ummuhu yaayam nag siddiqatun ku dëggu dëgg dëggu la, kaana nekk na ñoom ñaar yàqu lañ taama di nekk ñam. Suñu borom ne ay saa yaayam duñu lekk ñam, kon mën na leen ne du yàlla. Alxuraan dafa am teggiin te xam ne mu waxee nit, ndax bu leen de état yaayam duñu lekk ñam, xel dafay yar ne ñam nag boo ko lekkee fan lay mujj, kon ñu xam ne duñu yàlla. Borom ne unsur xoolal kayfa nubayyinu naka la ñuy leeralee lahum ñeel leen al ayaati kaawteef yi, su ma su topp na nga xool an naa naka moom yëf ko ne leen wàññeef leen, naka la wàññeef leen. Ku loo xam ne ata'buduuna ndax da ngeen di jaam min dooni laay lu dul yàlla maa loo xam ne laa yamliku du moom lakum ñee leen daran benn loraange du ko défense ñeel leen, wala nafan caageen njëriñ bu mu binji andi leen. Wala yàlla huwa moom kese kese nag asamo mooy dégg wax yi yëpp, al alimu mooy aji xam jëf yi yëpp. Kul waxal ne yaa ahlal kitaab yi yéen ñooñ téere laa taxloo bu leen tengal mukk nag fi diinikum ci seen diine ji xel xaq loo xam ne nekkul dëgg, wala tattabi'u bu leen topp ahwaa qawmin bànnee xam ne ñoo xam ne xad daloo sànku nañu min qablu ca lu jiitu, wa daloo sànku nañu kasiiran lu bëree bëri, wa daloo sànku nañu an sawaa'i sabiili wala ci digg yoon wi. Borom bi ne looxee na rabbeef na mu da seen ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi min bani israila ala lisaani Daawuda ci làmmiñ yonent Yàlla Daawuda moom ñaaloon ñu soppi leen ay golo ak ay mbaam xuux, wa Iisaa ibn Maryam ak làmmiñu Iisaa ibn Maryam ñi dëkkoon Aylata mooy ñun nit yonent Yàlla Daawuda ya. Nit Eesa yi mooy ña ñaanoon taabal ja ba pare nag bu yow ñu ne bu taabal ñi bu ngeen lekkee ba leen ko mu dem, bu kenn denc dara gaa yi lekk di ndëxëñ. Borom bi ne saalika loolu nag maa saw sama borom nga xam ne mooy nañ ko seen borom ba kaw nekkoon yaxtu doona di jalgati nekkoon ñu laa yett na xaw na duñ daytalu mukk nag am munkirin ci lépp loo xam ne lu bon la loo xam ne faaloo def nañu ko dañu nuur rek duñ def mukk dara réccu ko nuur rek. Borom bi la biir sa bon na ma maakaanoo yafaloona dañ doon def. Borom bi ne tara da nga gis yow alayhi salaatu wasalaam kasiran ñu bëree bëri minhum te ko ci ñoom yettawala ne ñu ngay méngoo la si nekk borom ñi nga xam ne dañoo nekk yéefar la biir sa bon na mu maa xaddama la mu jiital loom ñee leen am fum seen bakkan bu dee nga xam ne lii leen seen bakkan jiital lii moo bon an saqatallaahu ngir sànjug yàlla wàcc na mu alayhim seen kaw bu fi ataabi ci mbugal yawmal qiyaamati hum ñoom xaalidoona ci la ñuy beel. Borom bi ne walaw kaano bu nekkoon nañu yu'minuuna billaah gëm yàlla wa nabi ak yonent bi wa maa unsila ilayhi la wàccee na ko ci ñoom la wàccee na ko ci moom maa tax sum li leen jàpp mukk na awliya nekk seen xarit. Borom bi ne walaakinna kasiiran waaye ñu gën a bëri ci ñoom li gën a bëri min ñoom faasiquuna kàccoor lañu. Sadaqallaahu al-aziim. Bopp yi si bàyyi noonu.